Marché. Donc c'est un bon reportage ci li nga xam ne ni moo jëm ci business du Ramadan. Par contre, am na ñoo xam ne ni demuñu jënd ci biti, ci seen i biir kër la ñuy toog. Bokk na ci nit yi siiw yi. C'est vrai que yenn saa yi ñun dañuy imaginer seen ay vie, naka la ñuy wooree, naka la ñuy ndogoo. Loolu mooy mission wu Awa Gaye. Tey nag mu demoon xaw ma fan, defe naa kër Bambara yi la ndogoo. C'est ce qu'elle va nous proposer tout de suite. Ñu ngi lay nuyu, Awa Gaye. Tey foo ndogoo nga ni?
Maa ngi lay fay, Pape Cheikh, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi fii nii si plateau bi. Di nuyu tamit ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan right now fu ñu munti nekk. Tey nag fi ma demoon amee ndogu ji mooy fi nga xam ne mooy si kër yi Jibi Dramé. Ku xam Jibi Dramé xam ne he has a fusion of Sénégal ak Mali. Te bale passé dem nañ Gambia ak Sénégal, bii nag ñu def Mali ak Sénégal. Ndaxte Mali ak Sénégal, comme ni Gambie ak Sénégal mel rek, ñoo bokk ndey bokk baay. Ba tax na ma dem ndogu ji kër yi Jibi Dramé. Moom nag nañ seet lan la ndogoo den, suñ ñëwee ñu gën see mun a am waxtaan.
Ayca.
Awa, ñëw nga nag kër boo xam ne dañoo pare bu yàgg di xaar suñu tur. Waaw, weer koor 11 weer. Je crois que loolu yëpp ñu ngi def lu ñu neex comme ñu nekk ci show yi, mais benn weer boobu Yàlla bu ñu ko dénk mooy nañ ko woor, war nañ ko farataal, ñu fulal ko, ñu faydal ko. Moo tax weer koor man bokk ak képp ki doomu jullit rek duñ ko kafe, duñ ko foowee. Da ngay xool léegi nag, su ngay xool léegi l'âge de 8 ans, 8 ans da ngay dugg école mooy 7 ans, mais diggante 7 ans ak 8 ans boobu da ngay bëgg sax nga bokk ñi woor, ndax da ngay gis ay ñun xale yi nii da ngay man damaa woor léegi obligé, même soo ko moom sax dañ koy jéem. Man may fàttaliku l'âge 7 ans, 8 ans yooyu man commencé naa woor, mais nag du doon ay 15 jours, ay 20 jours, ah débutant bi rek la. En tant que nit ñi mooy weer koor weeru jaamu Yàlla dëgg la. Lépp looy def rek lu dul weer koor, mais weer koor su jotee rek, je crois que war nga ko doubler, nga tripler ko sax. Aussi solidarité dafa baax, mooy say ànd jàmm ñoo xam ne du ñu am occasion chaque fois nga leen gis, nga woo leen: "Ah doomu ndey, doo ñëw ndogu sama kër?" Même su nangul sax da ngay imposer. Léegi nag ñooñu su ñëwee ndogu sa kër, te loolu plaisir la si yow. Ba pare nag, je crois que yow kenn nga nekk si kaw table wala nga nekk si suuf di ndogu, loolu wéetaay boobu sax bëggoo ko. Tu préfères que nga def ak say famille, nga indi woo say xarit wala say ànd jàmm wala di invité kaay la ñu ñëw ndogu, ñuy ndogu si. Yeneen saa yi aussi yow tu te déplaces pour ñu fay seen bor. Loolu weer koor. Weer koor daal, ambiance weer koor, ndogu daal jar na lool ak lool. Da ngay xool image boobu, sa jabar lu muy défilé wu, lu muy va et vient, lépp lu mu xalaat si bëccëg rek, ah lépp lu muy xalaat mu fi toll si lu mu war a def pour bëggal jëkkëram rek, moom dina ko jéem a def. Loolu ambiance boobu aussi ça me marque. Moo tax it du ma la wax lu neex public bi. Man weer koor jotee sax pour ndogu feneen sax, depuis ma am soxna ba léegi daf may déranger. Je préfère que ma ndogu sama kër ba pare ma door a génn def samay courses. Xale yi di yuuxoo fii, man ama mburu, xale bi di yuuxoo fii, man ama tànn papa. Yooyu ambiance yooyu dafa neex si biir kër, macha Allah. Te loolu soo xoolee diggante ndogu la, ah ndogu la funtal ba nga jullee timis, ambiance boobu loolu jar na teg caméra yi seetaan, macha Allah. Kon nag borom kër bu nekk loolu ngay ñaan Yàlla nga def ak sa njaboot, te di ñaan Yàlla nañ ko fekkee at at yu bari si gudd fan gën a xéwal yu bari. Sama ndogu doomu làkkat laa nag, muy soo nekk ak bambara, dama bëgg fonde. Loolu tànk xale la woon. Sama ndogu damay doon gis ñi teg ko lekket fonde, ñi jiiroo fonde bi. Loolu ba léegi dafa nekk si man. Sama ndogu aussi dama bëgg lépp lu ma xalaat rek bëccëg rek bëgg naa ko ma gis ko sama kaw table wala si kaw tapis bi. Di kontaan si yow, franchement bëgg naa loolu. Merci beaucoup. Rendez-vous le 15 juin au Grand Théâtre, la Grande Nuit du Bazin, te du yomb, invité de marque ñooñu. Layla tila kano kadi Layla mbe jomba salamula.
Sama ndogu tey, Awa Gaye mu ngi demoon kër Djiby Dramé. Foofu nga ndogo keroog, wax nga ko, dëggal nga diggante Gambie ak Sénégal. Tey nga dëggal diggante Mali ak Sénégal à travers Djiby Dramé mi nga ndogol tey.
Waaw, Pape Cheikh, because soo xoolee Djiby Dramé.